Élèves yi, yal nañ ci am ay njiiti réew, yal nañ ci am ay député. Donc moo tax ku am sa doom bi gune rek, première chose bi nga war a njëkk a def mooy éduquer ko. Te munoo jox nit ki éducation te dugaloo ko école pour mu jàng. Xam-xam dafa am solo trop trop trop. Moo tax yéen ñi jël seen doom di leen accompagner ci jàng, mu jaral leen lu nekk, franchement félicitations, ñu ngi leen di encourager bu baax. Am na ay gune yi ne ci kaw tali bi di taxawaalu, ñu tuddee leen enfant de la rue. Lu metti la. Yéen, Yàlla suñu Borom dimbali na leen ba ngeen mucc ci loolu, te Yàlla ngeen ci di gën a mucc. Kër gi nag, fii sama kër la, yàgg naa fi ñëw trop. Yaakaar naa ni ba mu fiy ñëw boobu, maa ngi koy wax léegi madame di ko ne ba fi daan ñëw boobu, fii amuloon sax tali. Kon relation la boo xam ne macha Allah yàgg na trop trop. Mais maa ngi jaajëfal aussi présentatrice bu ma présenté léegi. Xam naa kii moom après foog ma jël ko ci suuf. Macha Allah, lu muy def nice na trop trop. Man maa ngi tudd Cheikh Yakhou Kane, je suis artiste non-voyant, mais samay parents dañ ma accompagner. Burloom loolu kon ñi ngeen di romb ci ñiy taxaw ci tali bi di tàllal loxo ci laay bokk. Mais samay parents ñoo ma accompagner, supporté ma, jàppale ma ci loolu bu baax a baax, yóbbu ma école INEFJA bu Thiès. Mag yee ko jox INAS, Institut national d'éducation et de formation des jeunes aveugles. Fa laa nekkoon, fa laa jàngee. Yàlla def ma am ci samay diplôme, génn di ñëw def musique, gëm ko ba suñu Borom dimbale ma aussi ak ay quelques bonnes volontés, ma admis au niveau de l'École nationale des beaux-arts. 2012 laa arrêté foofu. Kon bu nekkuloon samay parents yu ma accompagné ci loolu, jàppale ma, dinaa bokk kon ci ñii di tàllal loxo di yelwaan. Moo tax franchement parents yi dañ leen di encouragé waat bu baax a baax, leen jàppale seen i doom. Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu moom bu amee, mun na ni séntu ni Sénégal mun naa dem ci kanam, parce que xale yaa ngi am éducation bu baax. Jamono nag tëradi na, jamono yàqu na, jamono doy na waar. Lu nekk ñu ngi koy dégg ci jamono ji. C'est pas la peine ñu ciy dugg, mais encourager rek ngeen téye xale yi, accompagner xale yi, surtout ci seen côté étude. Léegi dinaa leen defal benn playback. Youssou Ndour dafa ne góor ñi danoo nay. Metti na góor yëpp nag, metti na sax yenn jigéen ñi, ndax bu ñu sañoon duñ leen wax loolu. Waaw, mais su ma paree ci acoustique bi may def, ci laay doog a def playback boobu. Leer na, tàccu leen tuuti ma déglu. Jaajëf.
Allo, allo.